Ma décliner rek li nga xam ne moom mooy version des faits bi nga xam ne journalistes yi ko teg yëpp ci ay sources officielles, sources concordantes la ñu ko jëlee. Jeudi dañu la arrêté fële ci Méridien Président. Ay gendarme ñoom ñoo la tendre piège, ils se sont fait passer pour ñoo xam ne dañ doon jënd faux billet. Nga dem jóge Assemblée nationale yóbbul leen faux billets yooyu. Ñu fekk ci yow valeur u 32 millions ci billets yoo xam ne baaxul. Loolu mooy version des faits bi nga xam ne moom moo nekk di daw. Jeudi bi la gendarme di teg loxo, fan nga nekkoon? Lan moo xew?
Waaw, xam nga am na loo xam ni sax du ma ci sori comme que dafa ne ci yoon, mais dinaa ci andi ay leeraange tuuti, ndax lu tax da ciy am solo nit ñi xam ko. Man suñu borom daf maa teel a dimbali, ma am teraanga. APR maa ko sanc fii ci Géejawaay. Macky Sall bi tey sañ naa ko wax ci télé. Ci parti bi bokk naa ñu njëkk a joxe 3 millions cotisé ko pour parti bi. Kon te ba may ànd ak Macky Sall ñoo nekkoon PDS. Ablaye Wade, à l'époque j'étais son chargé de mission à la présidence. Foofu la ma Macky Sall jëlee ci Ablaye Wade, andi ma ci wetam, ma nekk son chargé de mission, mu nekk premier ministre, muy dem assemblée yóbbu ma, ma nekk fonction publique. Keroog bi mu démissionné, ma xam ni injustice lañ ko tooñ. Keroog laa démissionné ànd ak Macky Sall. Ba Yàlla def tey ñu ànd combat bi, mooy politique nag, di xeex ak waa PDS xeex yu metti, ndax damay politique di ko def te xam naa ni ma koy defee te mën naa ko. Man dëkk Géejawaay, Yàlla tellement boole population Géejawaay, may ànd ak ñoom ci social di dimbalante ba ñu taxawal APR, dem ay élection gagné ko. Kon donc man ay faux billets yooyu des fois ay ree sax la may def. Dafa am suma benn terrain bu ma amoon jam ñaajo, astafurla, Lac Rose. Fekk ma am xaalis bu ma soxla woon, parce que booba maa ngi waroon a verser banque islamique, ngeen baal ma ci publicité bi. Yàlla def ñu joxoon ma benn sommation, suma benn waaye ma jaay ko terrain bi, parce que lu bari dal na fi, suma doom gaañu na, soxna si feebar na, def dialyse, jële ko fii yóbbu ko Chine, j'ai payé 18 millions pour ñu opérer ko, et cetera, et cetera. Yàlla def ma woo suma benn xarit, ne ko dama am benn terrain bu may jaay 400 mètres carrés. Mu ne ma fan la nekk? Ma ne ko Lac Rose. Ñoo koy jaayee? Ma ne ko 5 millions. Mu ne ma yii dama koy jaay, dama koy jënd, jox ma ko, ma jox la avance. Ma ne ko d'accord, parce que dama soxla xaalis boobu, complément laa doon wut pour dem verser ci banque, parce que banque moom xam nga moom bu ñu la xasee ba dongal mooy loolu. Yàlla def bi loolu amee, bon, mu di ma dawloo tey suba, mbasin bi ma sol moo ma ko jaay, moom ñi lay jaay. Yàlla si loolu laa ko xamee bokk. Mu di ma dawloo tey suba ba ma saisir benn saagu mbasin.
Benn saagu.
Saagu mbasin. Mu xëy suba jox ma 1 million yi, ñëw jël ci saag bi, jël saagam. Bon, ñu jëmaat ba ci biir, ma koy laaj na ko sama 3 millions yi vraiment su ma sañoon nga jox ma ko, parce que soxla naa ko, soxla sama xaalis. Bon, naan tey suba ma porté ko plainte police Golf, ñu ngi may dégg. Commissaire bi yebal ay éléments, jox ko convocation, ñëwul. Mu yebal ay éléments di ko jëli, ñëwul, fekk ñu ko fa. Ma porté ko plainte gendarmerie Foire, commandant ba fa nekk jo ànd ak man, ànd ak ay éléments, maa ngi ñoom ay éléments yi ba kër waa ji, ñëwut. Commandant ne ma jox ma seen numéro, ma jox ko numéro yi, mu woo leen, ñëwuñu. Ma ne amul benn problème. Ba benn moment su ma benn xarit bu ñuy wax Matar ne ma sa waay de yor na xaalis ndax jënd na oto démb. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma woo ko, ba ko wooyee ne ko waa jàmbaar yow fu ñuy def ba gisee? Mu ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi Liberté 6. Mu ne ma maa ngi jëppal. Kon nañ daje si rond point Liberté 6 bi, station bi. Daje si rond point bi, toog waxtaan. Ma ne ko sama xaalis laa soxla, jox ma sama 3 millions. Fekk lu jiitu loolu sama yaay bu ñuy wax maa Adja soxla terrain bi pour def ko poulailler. Ma dem di ko wan terrain bi, ma ñëw fekk fa ñu def fa numéro téléphone. Ma jël numéro téléphone bi, woo benn femme bu ñuy wax Fama Faye. Ma jot ko. Bi ma ko jotee, ma ne ko terrain bi dama fi fekk sa numéro téléphone te sama kër la. Mu ne ma dañ ma koo jaay.
Pape Malick Sy moo ma ko jaay, moo Kali, moo Amath Ba.
Mooy sa xarit.
Mooy ki ma kooku noonu.
Ki jëndoon terrain bi.
Terrain bi. Mu ne ma ne ko ñaata la ko jaayee? Mu ne ma 10 millions. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko kon ñoom mënuñu jaay sama terrain, ma jaay leen terrain 5 millions, ñu jaay ko 10 millions, lekk xaalis bi yëpp, mënul nekk. Si laa dajeeg moom foofu si rond point bi, ma ne ko doo dem, sama xaalis rek ma koy jox. Bon, mu indi xaw ma indi coow ba vigile yi foofu station yi génn na ma kilifa nga doo def nii. Maa ngi ànd ak suma benn xarit bu ñuy wax Jibi Njaay. Ma jël sac bi dugal ko sama oto, ne ko soo génnewul sama xaalis doo si jot, comme d'habitude rek, comme yow loolu nga xam. Waaw, ñu nekk fa coow coow, mu dem, ma dem.
Donc nga nangu sac bi.
Fàtte naa sax sac bi man.
Sac bi nu mu toll?
Bon, sac bu yem la ah, par rapport ak li presse bi di wax.
Sacu voyage la.
Sac de voyage comme sac bële rek.
Sac diplomatique la.
Non, sac de voyage comme bële rek.
Sac de voyage la.
Waaw, comme seen sac yi.
Comme sacu sac yi ñuy def caméra.
Voilà, waaw. Mais Yàlla def bi loolu amee, ce qui est grave mooy sac bi, oto bi laa ko def, man xaw ma li ci nekk parce que da ko kànnaare. Sama soxna oto bi la doon doxee ay soxlaam, te sac bi ngi ci ginnaaw. Ba keroog mu woo ma ne ma damay dem Gambie, dem Mali pour jëli ay bagages, dana am ku la woo jox la 3 millions nga jox ko sac bi. Ko d'accord, sama xaalis daal laa soxla. Juste le ministre Abdoulaye Daouda Diallo woo ma ne ma naa jaar bureau daf ma soxla. Ma jaar fa waxtaan ak moom, jóge fa muy insister di ma woo. Benn waaye bu ñuy wax Samb woo ma. Ma ne ko fan nga nekk? Mu ne ma maa ngi ci station Ngor bi. Ma ne ko mënoo ñëw assemblée? Mu ne ma noonu, maa ngi ci station bi. Léegi nag boobu moom dañ ko jàppoon mu yor ay paquet bien noir. Bi ma ñëwee mu ne ma sac bi laa jël ci paquet yi ci nekk. Ma ne ko déet, sac bi du demee noonu, ana 3 millions yi? Mu génnee 3 millions jox. Ma taxaw di wax, ñu ne ma c'est la gendarmerie. Ma ne waa d'accord, ok. Ne si sac bi, xaw ma ne si sac bi ki ko moom. Man leen ki ko moom Pape Malick Sy la tudd. La sa zéro.
Alors Kii la woo ne la ñëwal nga jël xaalis bi station Shell bu Ngor, da nga dem fekk nga ko foofu, mu nga gendarmerie da ko jàpp. Fi ngay defeek moom transaction pour jël sa xaalis, nga ne.
Waaw.
Ci la fa gendarme yi fekk. C'est ça?
C'est ça, waaw. Après ne ma c'est la gendarmerie, man nangu li ñu wax, xam ni seen liggéey la ñu def, nañu dem brigade. Man leen nañ leen dem, amul benn problème. Bu ñu demee vraiment fekk fa commandant, mu nekk nit ku dal, nit ku baax, ku yaru, ku man liggéeyam, xam li muy def, respecté doomu aadama. Toog waxtaan ak man, laaj ma quelque laaj, ma tontu ko. Mu ne ma dama lay bàyyi nga dem ba suba nga ñëw. Sa ëllëg sa bi ma jógee foofu nag ci laa dem Touba.
Waaw, Bougazelli, yow ku yàgg politique nga. Wax nga ko, ndongo daara nga. Ku nekk ci seen politique bi, tu es souvent très averti. Mbiru piège, mbiru do xam nga lu bari ci wàllu galgal. Nan nga mën a jëlee sac confisqué ko, te yow sa 3 millions moo la intéressé, te amuloo sax curiosité wu xool sac bi, même bu fekkee sac bi dañ ko kànnaa, nga xool sac bi lan moo ci nekk?
Xam nga man, comme ni ma ko xamee, nee naa la yëre bi ma sol moo ma ko jaay, bépp mbasin bu ma sol moo ma ko jaay. Man si loolu laa ko xamee, business boobu laa ko xamee, xalaatuma sax woon loolu. Suma téléphone bi la dafa toj, loolu ça m'a choqué, te demee dinaa defar téléphone bi pour en cas su may dem ma yóbbaale ko. Envoyé na ma benn audio ne ma sac boobu ne woon naa la bomb lay doon ci yow.
Kan?
Moom en personne, depuis Mali.
Donc moom mi moom sac bi, il est présentement au Mali.
Waaw, ne ma sac boobu nee woon naa la bi ma taalee téléphone bi démb, mu tàkk, ma koy chargé ba yàgg mu daanu, mu def benn trait. May profité, may xool nii rek gis audio. D'ailleurs sax dinaa bëgg naa ko defar suba pour su may dem brigade de recherche mu yóbbaale ko. Ne ma sac bi ne woon naa la bomb lay doon ci yow. Ma xam ni bon, dugg naa ci benn piège boo xamee ni dal na sama kaw, parce que man musuma raxas xaalis, du ma ko fekke, musuma koo fekke, musuma koo gis.
Mais pourquoi ngay wax waxu piège bu fekkee ne y a rien de prémédité? Da nga ko fekk ci béréb, nga waxanteeg moom, moom waa jooju nangu sac bi mu yor.
Suma xarit la.
Waaw, mais Mais piège nu mu ci mën a amee bu fekkee ne ci li ngeen def yëpp y a rien de prémédité?
Dama koo xam. Naka laa jàppee ni piège la? Parce que s'il me dit que ni dina am ku la woo pour récupérer sac bi, ma xëy Bu ñuy wax Samb woo ma, di ma laaj bagage bi, di ma laaj loolu, je me disais que ni moo Samb ay complice lañu. Waaw, parce que Samb moom gars yi dañ koo jàpp, mais cinq personnes yi ma dégg ñu leen jàpp rek.
Xamoo leen.
Bu ñu leen tegoon kenn par kenn, ñoom ñooñu ñëpp, kenn du ne si xam na ma wala mos na maa gis.